Nga mën nga yegg sori ci làmb. Bon nag Siteu bu anti mi ma gis am na changement. Petit Lo maanaam ku ko doon yombalal combat bi, ah, na jógaat, ndax Siteu bu anti bii ma gis, ñoom ñaar bu ñu sumee ko am na doole ju bëri Petit Lo, te Siteu bu anti mënul bëree, kenn du ko wax. Waaw, il faut mu xam ne Siteu bu anti ak par rapport ak adversaire yi mu doon bëree am na changement quoi.
Père Pala, fils de PM, Jine bu ndaw, le 15 ca dimanche ba la.
Waaw, dama ci profité di gërëm suñu doom jooju di suma rakk, di sama doom, di sama jarbaat, yëpp mën naa ko tudde, di maam Seex Làmp, ndax dafa tarbi yu làmb yàgg ci di topp magam ba ñu jox ko liberté mu doogu mën a ñëw tëgg. Mais heure bu tëggee da ngay gis innovation yu bari yu muy indi ci làmb, surtout nag làmbam ji. Ñaar ñi mu boole ay révélation lañ, ndax combat préliminaire yi kenn mënu leen si. Bi ñu yéegee grand combat tam seen bët fi mbër yi mag yi nekk lañ ko teg. Ñoom ñaar ñëpp ay jinne bu ndaw, boo gisee ñu koy woowee jinne bu ndaw, parce que xeetu bëre yi muy bëre du bëre gone, bëre mag la. Fils de BM nag day ndaanaan loo xamante ni bokk na ci combat yi ma seetaan daaw. Seetaan naa combat boo xam ne combat bu mitti la te neex, mais daf ko bëre ak manière ba gañe ko. Kon su ko maam Cheikh Lamp tëggee, jël nag ay combat espoir yoo xamante ni dugal ko ci biir, xale yu bari yu dëkk ànd ak prince, dëkk ginnaaw raay, ñoom Lamine Camara, xale yu ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Kon daal bis la boo xamante ni xam naa ni buñ cay yeggee njëwéneel sax la ko war a tuddee, ndax après tabaski ji la, sorilantuwul ak moom lool. Ci mois de juin bi la, le 15.
Le 15, le 15 la.
Mais daal mi ngi tëgg bis bu rëy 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 boo xamante ni wax dëgg yàlla lambi amateur la, lambi fans club la, te nit ñi bëgg nañ combat boobu. Waaw,
Abdou Aziz maîtriser woo leen.
Ñoom nag jotuma leen suivre bu baax ay Fils de BM.
très bien.
Jamaïcain.
Combat bu neex la, ndax keroog ñaari mbëri tamit bu ñu leen jël saal bu ñuy entraîné ñun foofu lañ ñëwoon.
Dégg nga jam yow,
Ah non, père bu ma xoolee xam ne temps yi il faut ma entraîné ndax nag
dégg neen day entraîné de.
Kii Birmingham rey na ko bu yàgg mu ne.
Bellingham.
Kii non jam kii nee na ma Père Pala doo ko bàyyi sax bu waxee lu yàgg nga may ko mu dugal ay dédicace, parce que moom dédicace yi da koy dundal. Nee na ma bàyyi la nga dugal.
Ah, man ban dédicace laa fi dugal?
yaa ngi
Non, nee na ma lay may ngay,
Dama ni bi ñu toogee fii ak léegi ban
yaa ngi nii
non, nee na ma lay may ngay
dédicace laa fi dugal?
may wax samay entraînement nga naan ma bër bi.
dugal ay dédicace. Nee na ma lay may loolu.
Ah
Nee na ma lay may loolu. Njool koy nuyu
waaw, maa ngi nuyu As Ndaw Ndukumaan.
Appel appel non.
bàyyi joojo
As Ndaw Ndukumaan mooy bàyyi joojo di koo xamante ni produit bi dellu si na, nañ ko xaar ci tabaski ji.
patron wuli.
As Ndaw Ndukumaan day ndaanaan loo xam ne macha allah booy wax ci moom rek mën ngaa wax ba bët ñu jékki-jékki bët set te doo ko jeexal. Kon nag moom laa koy may, maa ngi koy nuyu bu baax maam Thierno Wakkaana di càmmiñu Ndey Kumba.
Kon première partie émission moom nga koy may ak maam Thierno Ndey Kumba. Waaw, wakaan.
Maam Thierno, Ndey Kumba ngi nii toog,
Waaw
Ndey Kumba mi ngi nii toog.
waaw
Xam nga li ma la waxoon ci moom, mi ngi nii toog.
waaw, ndeysaan. Léegi
Danaa ko jox sa numéro mu woo la l'homme social.
am na koo fàtte
Kan la? Laa ilaaha illallaah, l'international Youssou Ndoye. Kooku nag day sama doom joo xamante ni sopp naa ko, bëgg naa ko, te l'international ko kenn du moom.
ci père. Non, ñett ñett rek, ñett nit rek, ñett nit. Waaw waaw.
Day taxaw fii sànni bal bi camp yële mu dugg. L'international Youssou Ndoye.
Ki woote woon sànq coach su Jabon waaw,
Mais kër si Jabon ca Paris maa ngi koy nuyu. Def nag diaspora démb daf ma jox comme verre yu mel nii yu bés bul nu ma yii moom pour bu yi yàqoo nga remplacer ko.
def diaspora. Waaw,
Ba pare nag am xam-xam indi nag lu bees ci Lady Tigre
Lady Tigre tous les dimanches.
kon tous les dimanches.
Waaw, ak docteur Jules.
Kooku maa ngi koy nuyu.
Ak docteur Jules.
Docteur Gilles nag dem naa këram dem.
Mais père yow bu yow Ndey Kumba kii bu ñu àndee ñu jox ko ñaari verre du ma kii woon sax bu ko defee ma ne ko garaaw
Non, du weeru xale, weeru mag la.
Loolu ay veeru mag la nag, ay lii ay veeru mag la.
Weeru mag la, kii du weeru gone.
yii nii.
Lii moom dafa ëpp sa kanam.
Da ngay xam ni gone nga.
Man am naa daar, man ak Jamaïcain am nañ suñu Daaru Muxti business.
Bul ma xam nga de jege ma ba yaakaar ni ñoo tollay at, munul nekk, xale nga yamal.
Père moom du lay paas la ne
Ñun am nañ Daaru Muxti business,
Ah
Daaru Muxti business loo ne li ma soloon keroog fii ba nga ma ciy sànni xeer
am nañ Daaru Muxti business Ouest Foire. Nga ne père
Daaru Musi bu ne
du lay paas, yow rek koy paas, loolu moom seetlu naa ko.
du ma paas.
Waaw,
kii xamante nañu de, bul dugg ci kii ah déet, bul tax ma wax.
Père nag ñi wax loolu bari na de, ñi ma koy wax dañu bari, xam nga luñ ci jublu. Waaw, waxal waxal.
Ay ndax bul wax.
Baax na, mais attention, attention.
Non, ñi wax loolu bari na, xam nga luñ ci jublu nag.
Waaw, sëriñ ba ca Touba,
mu ngi nii, mu ngi am na am.
Ah, pareegul.
Sëñ Muntaxa mu ndaw.
dañ mun taxaamu ndaw, maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel.
Waaye Diop xaas.
Waaw père, non, tàggatoo ko, tàggatoo ko.
Maa ngi koy nuyu.
Jàpp ci rek.
Sëñ ma Sila Diop.
Jàpp si, jàpp si, jàpp ci.
Maa ngi koy nuyu.
Dama am 15 minutes.
Borom Kéemaan fii ci Parcelle Yoff, maa ngi koy nuyu.
Ñoom ñëpp Père Pala ne leen jox xar ndax Père Pala ren.
Yaa ma yaa ma dugal ci Da bu fi wax waxi xar.
Ah, am na yaa ngi sa gétt.
Samay nit laay nuyu, bul yàq sama
Père Pala gétt la yor ren, ñoom ñëpp, yéen ñëpp Père Pala na leen jox xar.
Ah, gis nga gétt gi.
Waaw, gétt gi, waaw.
Man de Maa ngi lay giñal ci Rasulullaay, mel na xar lañ ma may te ji laa ni puy.
Am na gétt.
Ah, yow la doy ñaar.
Jëy laa ni puy.
Ah, na ay am ñaar kat.
Ñaari kër, Kasa kasa.
Jëy laa ni puy. Ca Suisse moo ma yónnee xar mu Ne ma lii na ko
Def na lu rafet.
Ndeysaan.
tabaskee.
Macha Allah.
Jëlaat ku baax la.
Ma ànd ak yow di la won sama teraanga, nga daal di jël géttug jàmbur bëgg ma koo moomale. Man lu may jox gétt? Doom tee ngaa yaru ta.
Mbay bu amee Mbay daal bu amee gétt am nga gétt.
Ah waaw, waaye mbay nag mook jamonoom la.
Man neewoon naa Père Pala.
Macha Allah. Ibulaay production, borom logo yi.
Ah, Ibulaay nag kooku mooy taalibe sëñ Babacar bi. Waaye Modou Lo.
Neen dina la jox Ibulaay neen dina la jox xar.
Non, Modou Lo.
Ibulaay neen dina la jox, nga ne noo Modou Lo.
Ibulaay mooy Modou Lo.
Waaw, Père Pala.
Foofu laay waxee.
Ay Père Pala.
Defaraat na ko bu gaaw.
Non, déggoo Père xam
Mooy Modou Lo.
Omar Sow neen dina la jox xar.
Yee, kooku nag mooy ndaanaan bi, Umar Sow l'infatigable.
Neen dina la jox xar.
Umar Sow.
Xoolal, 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 xoolal kii.
Bergerie Bergerie Moussa la nekk en face.
Wala Lamine Mbow moo gën a saay saay ci àdduna kii.
Lamine Mbow la ak a saay saay.
Sa gétt gi lay Sa gétt gi da lay Sa gétt gi lay
Dama leen doon woon teraanga ji ma jëlaani puy defal. Teraanga bi ma jëlaani puy defal, ngeen bëgg maa moomale géttug jàmbur. Loolu nan la mën a nekkee?
Père Pala.
Waaw.
Aywa, ñëwal fii Lamine Mbow. Zarko Sa Thiès le 22 juin.
Zarko Sa Thiès.
Ñoom ñaar nattante nañ keroog ci 2STV.
Waaw, mais nattante ba nag.
Kurpañ Kurpañ tippit am na.
Nattante ba baaxul. Ndax ñoom ay mbër yu mag lañ, ay référence lañ.
Waaw.
Zarko dafa bokk ci mbër mi ëppale ay victoire ci 2 at yi. Day wax retour de Zarko, mbër gëj naa def lu mel noonu. Kon Zarko warul def comédie, parce que mbër mu sex soccam nga dem di jëli socc ba ca gémmiñam mu dóor la are nga terteri, waroon na mën a ñàkk. Te ñoom ñaar seen combat dafa am Non, mais non, du déstabiliser.
Comédie nga ko tuddee wala da ko doon déstabiliser?
Ki yor soccam di ko socc nga dem di ko seex, bu la dóoree yaa tooñ. Waaye Zarko du n'importe qui. Zarko bi mu fi jógee dem France dellu si, daf fi def jaloore yoo xamante ni ci histoire làmb dootul fay. Mais nag mi ngi dajeeg ndaanaan loo xamante ni mer la fanaanoo.
Gaynde mer la fanaanoo.
Ndax dañ koo jox Eumeu Sène ni day pare jëli Modou Lo, mu def faux pas. Metti ko torop. Ma dajeeg moom.
Kon amul droit def erreur.
Ma dajeeg moom ni ko waaw fils, mu ne ma père, li nga bëgg wax yëpp xam naa ko, mu juum.
Ndeysaan.
Ma ne ko nag làmba ngi sa kanam, bul teggi kon nel di liggéey. Boo ko gisee bërki démb bi mu ñëwee, nga xool bind bi, xool gabarit bi, xool ligne bi, da ngay xam ni kii liggéey na ba tëdd ci raay bi te bëgg na combat bi.
Kan moo dàq bëre diggante Zarko ak Sa Thiès? Ci liñ wane.
Waaw, xam nga dafa am loo xamante ni bu feeñee ci seen bëre ñoom ñaar te yooyee jamono, dama naan Sa Thiès a dàq bëre. Ndax mbër mu daw riñaan la nga pédale mu wër la ndombo, nga retourné def rotation dellu si indi ko ci say xarante tànk daan ko, mën a bëree tax nga def ko loolu.
Dëgg la, dëgg la. Mën a bëre la lool wala gaawaay?
Mën a bëre ak bu ànd ak rapidité.
Ok.
Parce que fa ñu ko yegg wër ko ndombo, mu téye ci tibu jara yi jargandaloog moom, def rotation jàkkaarloog moom, fàq ku mu dugg ci xarantey tànkam, mu tëdd ci kawam. Ku mën a bëre moo koy def. Ma ne kon moom moo dàq bëre. Waaye diggante bi nag Zarko daf fi def jaloore yoo xamante ni il est capable, kenn mënatu ko weddil dara. Ku téye Gris Bordeaux ak dayoom ak xeex ba ak bëre ba kal ko puus ko mu jaaxaan, mais kenn mënatu la génn ci ñi mën a bëre. Combat la boo xamante ni nag dana am xeex, dana am bëre, mais buñ ko dëgmalee dinaa la wax ki nga xamante ni moom mooy daan.
Gis moon sama message. Zarko Sa Thiès, kan moo dàq bëre? Loolu mooy question bi, kan moo dàq bëre?
Zarko Sa Thiès, ñoom ñaar seen bëri bokkul.
Wala mu tëb la.
Sa Thiès mën nga wax ne mën na ëpp ndoxtu bëre tuuti, waaye Zarko moo gën a nekk stratège. Zarko day indi stratégie.
Ci xel lay bëre.
Si xel lay bëre, day indi làmb plan A, plan B, plan C. Te alors que dañuy gis ne Sa Thiès combat am yu bëri da koy ñëw rek abrégé. Mais lu ma jaaxal, réflexe bi nga xam ne Sa Thiès amoon na ko, est-ce que ba léegi mu ngi koy am? Yaakaaruma ko, ndax bu ñu xoolee si wàllum rapidité, vélocité, yaramu Zarko moo gën a nangu, moo gën a am rapidité.
Zarko da ngay gis waa moo ëpp souplesse. Parce que corps bu mu yor, c'est un corps d'athlète. Par rapport ak Sa Thiès bi nga xam ne actuellement dafa nekk si defaruwaat, di defar formam. Ndax kii actuellement dafa jugee si ay série de victoire. Tey Zarko mun naa ko woowee le maire de Ndakaaru. Ndax ay ndam yu mu fa am biir Dakar. Mu dem si banlieue bi digganteem ak Ñaamu Ndaw, gis neen lu mu fa def. Maanaam Xam nga Waaw, teel na, mais dafa daan mbër bu mag bi muy Gris Bordeaux.
Lamb joo xamante ni ñoom Gris dee nga fa.
Dafa daan Diène Kairé.
Nga ni mooy nekk maire de Dakar.
Non, actuellement xool biir Ndakaaru dafa daan Gris Bordeaux.
Waaw.
Gris Bordeaux moo fee mbër bu mag bi. Dafa daan Gris Bordeaux, daan Diène Kairé.
Daan Ada Fass.
Daan Ada Fass, daan Bawol Bawol Mbay.
Mbay guy gi wax nga dëgg.
Mbay guy gi.
Quatre victoire ki am na ko.
Non, buuru Dakar ci jël nañ koy ndax combat bu trophée lañ leen defal, couronne bu Buuru Dakar, waaw.
Léegi Incha Allah, waaw, bu jëmee.
Couronne buuru Dakar, ku ko jël yaay doon buuru Dakar.
Buuru Ndakaaru.
Léegi nag
Waaw, buuru Dakar laay tuddee couronne bi.
Léegi nag mu dem si Léegi moom
Combat royal la ñuy bëre bu ñu jël, waaw.
Waay Waay
Am na fi buuru Dakar. Xam nga lii mooy problème réew mi quoi.
Marga.
Non, xam nga xam nga père, lii mooy problème bi.
Combat royal la ñu
Am na ci droit.
Père, xam nga problème bi nit day def.
Am na ci droit.
Léegi bàyyi ba kii pare.
Ah.
Roi des arènes am ko ampleur.
Léegi
Non, bu ko def combat royal, def ko combat damel.
Buuru Dakar.
Combat damel.
Non, damel yaa nga Kajoor.
D'accord naa damel, mais combat royal.
Non, damel yaa nga Kajoor.
Kon def ko combat grand
Léegi Zarko
Dakar, voilà.
Zarko moom daa dem Géejawaay.
Waaw.
Ablaye Matar Diop dinaa ko woo.
Wuyul fii.